Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, rawatina waa àdduna. Ñu ngi siyaar ñëpp, di baalu ak ñëpp. Donc di rafetlu li nga xam ne moo am démb, muy inauguration stade bi ñu tuddee ko sunu maam, sunu lépp, sunu idole, muy président, maître président Abdoulaye Wade. Donc di taalibe Serigne Touba bu mag boobule, di ko xam ne idole la ci Afrique. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne nag tur bi moom dina am yeneen yoo xam ne sax mooy gën a yaatu. Donc kooku moom, buñ ko mënoon a tuddee Sénégal sax, tuddee ko Sénégal, ndax jëfam ju rafet ci réew mi. Donc ñuy rafetlu tamit président Macky Sall, initiative bi nga xam ne def na ko ba indil ñu stade bi, mu nekk lu rëy. Donc ñu kontaan ci trop, muy stade bi nga xamante ne ni que Afrique mën naa wax ne amagul ku ko fi am. Ñu ciy rafetlu, ginnaaw Sénégal moo ko njëkk am. Mu tombé tamit sunu première jël Coupe d'Afrique, mu nekk loo xam ne ndam la te feet la. Waaye dafa am loo xam ne naqari na Sénégalais yi, naqari waa àdduna, képp ku doon seetaan affaire bi, muy xeex bi nga xam ne dañ ko doon jéem a xeex ki nga xam ne mooy Wally. Te waat naa ci Serigne Saliou, mënuñu koo xeex te mënuñu ko pakkasal, déedéet. Dafa am lu ma bëgg, dama bëgg ngeen bàyyi ko xel, yéen ñi nga xam ne da ngeen a def seen lobby ne da ngeen di ànd xeex Wally. Ma bëgg ngeen def leen seen xel bi: Wally du ragal, àndut ak ragal, te ñi ko seq du ñuy ragal, ay fansam du ñuy ragal. Bàyyi leen loolu xel. Wally la fi teg, def ko lan muy centre du peuple. Peuple bi moom la ñu bëgg, peuple bi moom la ñuy bàyyi xel, peuple bi moom la ñuy déglu. Parce que moom bi mu demee stade ba def publicité bi, ñu bëri bu ñu déggee inauguration stade bi, ci Wally Seck lañu ko déggee, ci Wally Seck lañu xamee ne stade bi dañ ko war a inaugurer. 100% yëpp, bu dee 50 nit kii moo fa nekkoon, 100% yi Wally Seck moo leen fa indi. Yeneen yi ci des xanaa mooy invitation min président Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yeneen artistes yi, amul kenn koo xamante ne ni que indi nga fa nit, xanaa ki ngay àndal sa oto wala ki lay nekk sa ginnaaw di la folor say dàll. Ñi nga xam ne ñooy artistes yi ndaw yi àndoon ak Wally, ñi nga xam ne ñoom ñooy seexu Wally yi, ànd ak Wally ci wayam bi nga xam ne way na ko, muy way wu daw yaram, muy way wu am doole, muy way wu fort, boo xam ne bu ko président toogoon déglu dina xam ne nit ma ngi koy doog a way. Ku ko mos a way du ko saf, waaye way bi saf na ko. Ñu ne nag way boobu tey Wally du ko way ci biir stade bi. Ndax lan? Bi muy dugg si, ñi nekkoon ci biti ñëpp topp Wally, bojo bojo yi seen baay ñëw na, bojo bojo yi seen baay ñëw na. D'accord, loolu moo am. Bàyyi bojo bojo yi nga xam ne mooy seen baay, kon bojo bojo moom amatul sa njariñ. Léegi ñu gis ne Wally mii kat, gis nañ statut yi, gis nañ vidéo yi, sinap bi ñaaxarañ loo wala Cheikh Senghor wala keneen ak keneen, ñi ngi dugal seeni sinap, te mbooloo mi niñ toppee Wally ci biti, kii bu duggee ci stade bi xar ko, nañ ko yóbbu ay 21 heures mu doog a way, ba nga xam ne nit ñi dinañ découragé. Après match bi nit ñi mën a découragé, Wally mën a way. Ndax bu demee ba match bi jeex te Wally wayut, ñëpp ay ñibbi, dañ naan defutu 21 heures mu doog a way, ba nga xam ne nit ñi dinañ découragé. Après match bi nit ñi mën a découragé, Wally mën a way. Ndax bu demee ba match bi jeex te Wally wayut, ñëpp ay ñibbi, dañ naan defatuñ fa dara. Wally ñëw war a way, ñu naan kii ba Njaga Nduurat, Ibra Nduurat, Faatu Nduurat, Xadi Nduur. Mais ñii yabaati mënut a weesu loolu. Mais Wally bu demee bay dem bay def playback, Sénégal la tax mu koy def. Mais Wally dépassé na ay playback. Ah, ñu waxuma laat koo xamante ne ko mooy centre du peuple. Peuple bi moom la ñu jox bopp, peuple bi moom la ñuy déglu, ñëw taxaw war a way, ay bojo bojo ki njéeréer la ki mbaam xoo xaw nu ma ko mën a tuddee, taxaw fee di jéem a yàq son bi, naan problème de technique, problème de technique, problème de technique. Lu mu jotee léegi? Waa léegi ma laaj bi ngeen tax nekkee di seetaan, yéen ñi doon seetaan RTS, te RTS sax ñi koy seetaan bëriwul. Événement yu mel ni la ko nit ñi di seetaan. Kan bi sax ñu bëri seetaanuñ ko RTS, canal lañ ko doon seetaanee. Comme xam nga léegi RTS nan la mën a amee problème mu technique caméra? Jëluñu sax Wally ci kaw scène bi at ñi mu àndal, jëluñu ko benn yoon. Te artiste bu taxaw way dañ la jël, filmer la, wane la. Wally taxaw ci scène bi ba ni muy wàccee, amul lu ko RTS wane lu dul benn comp vidéo. Mais loolu loo ko mën a jàngatee? Ñu jógee fa ne problème de technique, parce que pour xaw ma na nduur yóbbu na télé ba nangam ak nangam ci ay fen. Parce que Serigne Saliou mënu leen koo xeex, da ngeen di sonal seen bopp rek. Waat naa ci Serigne Saliou mi ma yaakaar, billaahi wallaahi wa taala, bu ngeen xamoon ne lii ngeen def lii la ci Wally di am, du ngeen ko def, ndax ak yokkute la ci moom, ak kawe la ci moom, day tax Sénégal.